Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bokki jullit yi, bokki taalibi yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dellu siwaat nanu fii ci daaray Seex Masamba Mbàkke radiallahu anhu, seen mbokkum taalibi Xasan Fall Xaadimul Xadim. Nu fas yéene amal sunu ñetteelu jataay ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ngir jëmmi Yàlla, ci kaw liggéey bi nga xam ne sëtam bu baax bi, Sëriñ Alxaaji Mbàkke mu Seex Mustapha mu Soxna Xabsa, liggéeyal na ko ci dajale ak toppatoo ak xeeñtu ak gëstu ak bind lenn ci ay rëddam ak i tombam ak i waxam yum daan wax jëmale ko ci jaami Yàlla yi. Loolee nag, nan ko waxe woon rek ci njëlbeen ga ba léegi, moo ci sunu bëgg-bëgg, muy fas yéene àndandoo ak yéen nu itam kem luñ ci man ngir jëmmi Yàlla ak kem lu nun ko mane ci leeral ko ci sunu làmmiñ, kem luñ ci man ci tasaare ko ci jaami Yàlla yi. Su ma nee leeral ci sama làmmiñ nag, li ma jublu mooy wax ko ci wolof yi ñu ko bindee ngir mu jàll ci taalibe yi, waaye dara lu lëndëm lu ñuy leeral nekku ci. Loolu moo tax ma waxe noonu. Kon noo ngi fas yéene àndandoo ak yéen ba tey ci liggéey boobu rek, liggéeyal ci Sëñ Tuuba. Liggéey bi itam noo ngi ñaan subhaanahu wa taala mu defal na ci lu kawe sunu njort àddina ak àllaaxira, bi jaahi sayyidil wujud, barke Xadimal Mustafa, te defal ko jullit yépp ci barke Xadimu Rasul. Kon daanu ci leeral yi tuuti loo xam ne xëy na ëllëg ku déglu kaset bi tey topp téere bi dana gis ne am na yennati nettali, yennati waxtaan yoo xam ne nettali wuma ko. Loole nag, ala kulli xaalin, ki nga xam ne moom mooy Sëriñ Alxaaji Mbàkke mi nga xam ne moom la Yàlla dogal liggéey bi jaar ci loxoom, bu fekkee Yàlla dogal na mu dem ba Yàlla dogal kaset bi dugg ci ay loxoom, Yàlla xam, ndax li indi téere bi ci nun mën naa yóbbu wax ji ci moom. Bu boobaa awma benn sikki sàkk ci ne moom bu ko dégloo dana xam lu bari ci li tax ma bàyyi yenn nettali yooyu. Su ko defee ñun ñi ci des nag, nga xam ne leeral ko mooy tax nu xam ko ci sunu biir, mooy daf cee am yennati nettali yoo xam ne du lu ñuy waxtaane ci biir mbooloo, yennati may yoo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moo ko may Sëriñ Tuubaa muy digganteem ak moom, yoo xam ne des koy xam rek di ci bëgg ci xol, di ci rafet njort, di ci yokk ak góorgóorlu itam ci sunu digganteeg sëriñ bi, ak di ci xam ne Yàlla subhaanahu wa taala lu ko neex mu may ku ko neex. Di ci xam it ne ku bëgg dara faw nga def dara, ndax nabahtukum maan ala kadin bada li xabla an ara ridan mu abada, loolu Sëriñ Tuubaa wax. Te itam damay wax jamono jamono ju nekk ne ñi nga xam ne Yàlla daf leen a baaxe ñuy waxtaani dunduk Sëriñ Tuubaa ak may Sëriñ Tuubaa, waay waay bala ñoo woneti jaam ñi añ bi Yàlla jox Sëriñ Tuubaa, nañ njëkk a wone liggéey bi Sëriñ Tuubaa liggéeyal Yàlla. Bu boobaa buñ waxee, buñ wonee liggéey bi Sëriñ Tuubaa liggéey ak li mu daj ba mu jeex, buñ yëkkatee añ bi teg ci kanamu nit ñi ne nii nag lii bokk na ci li ko Yàlla añale, ku am xel te am xam te amuk ràññee da nga mën a waat ne ko daj lii war ngaa mën a am lii mbaaloo ëpp lii. Kon yennati nett lii daal am na ci yoo xam ne noo ngi ciy jégglu, du mën a jaar ci sama làmmiñ man di génn nit ñi di ko dégg, ndax du lu ñëpp war a dégg. Waaye nag dañ ci sant Yàlla rek, di ci sant itam ki nga xam ne nag moo di joxe waxtoom yépp ba gëstu ko, ba génnee ko, ba bind ko, joxe ko, di ko ci ñaanal fu nu toll, ñaan goo xam ne Yàlla rek lañ koy seedeel, di ko tibbee ci sunu xol, ndax lu rëy, lu màgg, lu am solo la def. Yàlla na ko ci Yàlla defal texeg àdduna ak texeg àllaaxira gu mat sëkk, goo xam ne day dappeetu waxtu wu nekk di dolli kooka dolli kuwaat, te mu laaf ak njabootam gépp ak waajuram yépp ak i taalibeem yépp, ak itam nag mbokki taalibeem yépp yi mu bokkal Sëriñ Tuubaa ak jullit Yàlla yépp. Loolu kon bokk na ci li nga xam ne moo tax nuy leeral loolu, ndax benn bis maa ngi waxtaan ak Sëriñ Sàmbay radiyallahu anhu ci demee noonu, ba mu egg ci wax ne mu ne jaawartu bii day sax traduiroon naa ko. Bi ma traduire yi ma Sëriñ Abdou Lahad santoon ba noppi, bi ma demee nag jox ko Cheikh Abdou Lahad, Sëriñ Abdou Lahad xool ko daal ne ma: "Saam." Ma ne ko: "Mbàkke." Mu ne ma: "Jaawartu bii day damaa bëggoon nu dindi ko." Ma ne ko: "Moo ne man de Mbàkke, li tax ma def ko ci du dara lu dul sax damaa gis jëmm joo xam ne daf ko doon jéem a traduire."
Waaye daa umpale yoon wi, umpale it may borom yoon wi, ba tax léeg-léeg mu jël xalimaam bind loo xam ne dëppawut ak li nga xam ne moo ne ci biir, de fekk loo xam ne Yàlla daf ko jox Sëriñ Tuubaa ba noppi, mu wëlbati ko ne Sëriñ Tuubaa day ñaan Yàlla nangam, fekk lu sëriñ bi am ba noppi, mu wëlbati ko ne sëriñ bi amut loola nangam nangam. Loolu moo tax ma traduire ko nii. Sëriñ Abdou Lahad nee na Sëriñ Abdou Lahad insisté ci ne ma daal Sàmb ma sañoon nu dindi ko, ndax lii bi ko borom di bind muy jaawartu digganteem ak boromam rek la, yoonu kenn nekku ci. Nee na loolu moo waral mu daa di xeet jaawartu boobu. Kon tur wi lañ gis ci volume ba, waaye jëmmi jaawartu moom nekkul ca biir. Kon nuy bàyyi xel yooyu bu baax a baax ci bu dee nettali sëriñ bi ci may ko Yàlla subhanahu wa taala may. Kon nu daal di dugg ci waxtaan wi ci téere bi nga xam ne moom lañu tiim tey, muy sunu ñetteelu jataay ak yéen. Tàmbale ko ci xar baaxi Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu. Baana li kulli man lahu saada ana nabi li qaada xarqal aada. Sëriñ bi mas naa julli suba ba noppi yónnee woolu Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, te fekk waxtu woowu da ko daa jàngaloo xasida. Bi mu agsee fekk ko ci melo woo xam ne dëppoo wut ak barab ba. Bam xamee ne agsi na la tàmbali di am lu muy yëngal ci biir. Léeg-léeg mu yëngatu ba nit ñi jàpp ne day ñëw, te fekk booba ñëwul. Ba mujj mbir ma yàgg lool, am sax ñu tàmbalee xaw a yokkat. Nes tuut mu ne tëll, nes tuut mu ne dem leen, sudurul axraari xubuurul asraari. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na ma dem ànd ak kersa ak njàqare, boole ko di jégglu ci melo woowu. Bi ma àggee daa di way xasida goo xam ne ci xarafi sudurul axraari xubuurul asraar laa ko tënke. Mu tàmbalee ci salaaxu kullika maal islaahi xad xamaya xibbaka an talaaxi dar ooka anni sawil mafasidil fasaad xaada ilayka xubba mubqi di fasaad, ba fa mu yem. Nee na ba ma ko wonee sëriñ bi mu yéemu lool, waaye ab diir ma tawat tawat ju metti. Bi ma wéree ba gisaat ko, mu ne ma sababu tawat jooju mooy xasida googu nga defoon. Am na ku ñuy wax Sëriñ Muhsin Diop, daa mënoon alxuraan lool, waaye nekkutoon murit. Yaayam nag murit la. Benn bis yaayam ne ko dama bëgg nga bindal Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu ab kaamil. Mu tayel ca lool, waaye mu di ko ca soññi ba mujj mu won ko ab kaamil bu mu tàmbali ne ko moom laa koy bindal, te fekk bindalu ko ko. Am genn guddi nag mu gént benn xaritam bu faatu di ko laaj naa ko ndax laaj nañ la ci bàmmeel? Mu ne ko waawaaw. Mu ne ko xanaa waxuñu ne ko mokkal alquran duñ ko laaj ci bàmmeel? Mu ne ko waawaaw, waaye nag alquran yi Sëriñ Tuubaa la ñuy wax. Bi nga xamee ne Sëriñ Muhsin yawu na, da daal di def itteem jëpp ci mottali kaamil ba ak kaamil ba. Ba mu àggee andi ko ci sëriñ bi radiyallahu anhu. Laata muy wax dara, sëriñ bi ne ko nettali ma sa gént ga. Mu nettali ko ba mu jeex. Sëriñ bi ne ko mbaa amoo dara loo ciy sikk? Mu ne ko bis na tey amatuma dara lu ma ciy sikk. Gannaaw bi mu faatoo moom Sëriñ Muhsin, am na xaritam bu ko gént gis laaj ko ndax laaj nañ la ci bàmmeel? Mu ne ko kenn laajuma, sama yaram dara sikku ci, waaye lépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadallahu allahu maxtaarallahu. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na mas naa toog ca daara ja muy taw, mu doon xalaat ci mbiri ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel ak lu mu leen di tontu, ba wax ci xelam ay bayit yoo xam ne da leen ciy fàttaliku. Nee na suut am ko agsi ne sëriñ bi nee na na am ku ñëw wuy si. Am ku jóg dem, ba mu àggee sëriñ bi jox ko xasiida gam doon bind, ne ko yóbbu ko ca fere ya, mooy seen tontu ci ñaari malaaka yooyu di laaj ci bàmmeel. Xasiida gi mooy min lawhil mahfuz, mi ngi tàmbalee ci mi nii liman lahul wujudu wal qadam hamdun wa shukrun wa taqabalal qadam nafaatul baqaa'i wal muxaalafa al abdusal xadima la muxaalafa ba mu jeex. Ba tey am na ku ñuy wax Muudu Faal alquran, daa bokkoon ci giir goo xam ne ku fa mokkalul alquran duñ la tekkil dara, te moom mu bari lu muy fàtte. Bi nga xamee ne Sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu mi ngi gànnaar, mu ànd ak ñaar bëgg koo ziyaar. Bi ñuy ñëw itam liñ defoon seenu listixaar mooy bu yombee gis ñu xam ne seen aajo dana faju. Biñ agsee fekk sëriñ bi génn di doxantu ci ginnaaw xayma bi mu nekkoon, nga xam ne ñi ngi koy gis, waaye am na lu dox seen diggante. Biñ agsee nuyu ko mu toog, ñu dalal ñu daldi toog. Mu laaj kenn ci ñoom luy sa soxla, mu ne ko daa am ay bor, dama am ay bor, bëgg nga fayal ma ko. Mu laaj ka ca des, mu wax lu mel noonu. Mu laaj Muudu Faal, mu ne ko dama bëgg mokkal alquran mokkal gu rafet. Sëriñ bi ne ko wutal li ñii di wut, mu ne ko loolu mooy sama soxla. Mu ne leen dem leen ca xayma ba. Biñ agsee fekk nañu mu toog ba di leen xaar. Biñ agsee mu laajaat Muudu Faal soxlaam, mu wax la mu waxoon.
Sëriñ bi daal di jox ñam àndaloon seen soxla, ne ko yow mën ngaa dem ca taalibe. Mu am fa 2 weer yu mat. Bi nga xamee ne weeru koor wi teru na, sëriñ bi radiyallahu anhu génn ci xayma bi di xool ba yem ci Modou Fall, daal di koy junji wakk ko, maanaam mu ñëw. Bi mu agsee, sëriñ bi teg loxoom ci mbaggam di ree, di raay boppam, di ree moom sëriñ bi, naa ko jox naa la alquran ci firi ak jàng ak tajwid, a'taytuka alqurana tafsiran wa tilawatan wa tajwidan, di ko baamu ñetti yoon. Lépp ñi ngi dox. Bi ñu agsee ci mbaar mi, sëriñ bi toog ci toogukaay bi, ne ko jege sil, mu jege. Sëriñ bi dóor ci boppam Modou Fall, ne ko jàngal, mu tàmbali fatiha, mu tàmbalee fatiha di tari ba alaa yajiduuna maa yunfiquuna. Mu ne ko taxawal, mu taxaw. Sëriñ bi ne ko dellul ca taalibe ya. Bis ba ca topp di bisu ñaareel ba, sëriñ bi woowaat ko mu ñëw, mu defaat ak moom noonu, ne ko tàmbalil, mu tàmbali inama sabilu, di tari di tari ba ci wallahu ya'lamu ma tasna'una. Mu ne ko taxawal, mu taxaw. Sëriñ bi ne ko dellul ca taalibe ya. Ca bisub ñetteel ba ca topp, sëriñ bi woowaat ko mu ñëw. Bi mu dikkee, sëriñ bi defaat ak moom noonu, ne ko tàmbalil, mu tàmbali wala tujaadilu, di tari ba ci minal jinnati wa naasi. Sëriñ bi ne ko mingoo gi de ko jànge noonu, ñetti fan yu nekk nga wàccee kaamilu alquran. Modou Fall nee na sëriñ bi radiyallahu anhu saa su masaa dóor ci sama bopp, day mel ne ku jàkkaarloog xarafi alquran yépp ñu mel ne luñ sotti ci ndab. Ba weeru koor wa jeexee ci la ko sëriñ bi yewwi radiyallahu anhu mu dellu. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na mas naa bind aw këyit woo xam ne ay soxlay biiram moo ci nekk, bëgg koo jox sëriñ bi radiyallahu anhu, di xaar ak féex ba far ko fàtte. Bi mu amee ay fan, sëriñ bi woo ko, woon ko aw këyit woo xam ne moog wam bindoon benn lañu. Xelam daal di dem ca këyit wam bindoon. Ba mu demee xool ko, fekk ko fam ko tegoon, fekk ko fam nekkoon. Am na ñetti naar yoo xam ne dañoo bëggoon a xam baatinub Sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu. Kenn ki wax ne dama bëgg a reere ceebu ginaar ci guddik tey, ka ca des wax ne dama bëgg a reere meewum gëléem ci guddik tey, ka ca des wax ne dama bëgg a reer ci li sëriñ bi di reere. Bi ñu waxee loolu ba noppi, dem ca pénc ma toog di xaar ba xam danañ gis dara wala déet. Bañ toogee tuuti, ab waaju ñëw yor ab bool, ne ana diw, ñu won ko ko, mu teg fi kanamam, ne ko sëriñ bi nee na sab reera yow dong. Ba mu ko ubbee fekk ko muy ceebu ginaar. Bañ toogaatee lu yàgg, am ndaw lu ñëw yor ab bool, ne ana diw, ñu won ko ko, mu teg fi kanamam, ne ko sëriñ bi nee na sab reera yow dong. Ba mu ko ubbee muy meewum gëléem. Bañ toogaatee ba njël di bëgg a jot, am ku ñëw ne ana diw, ñu won ko ko, mu ne ko ñëwal wuyu sëriñ bi. Bi mu agsee, sëriñ bi won ko ab këll, ne ko ñoo ci doon jëfandiku. Mu jort ne dana neex lool. Ba mu ko ubbee fekk ko muy laax buñ ñu lëge ndoxum jar, mu am ca fayul bisaab ak daqaar te amul suukar. Mu daal di bëgg jëfandiku, sëriñ bi ne ko yóbbu ko ba ca sa moroom ya. Ñu daal di xam ne sëriñ bi mbiram ci Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala la bàyyi ko. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na soxla yi ñu koy jot li loo sëriñ bi mas naa bari lool ba jaaxal ko te mënu koo ñàkk a jot li, ndax ña ko ko yónnee ay kilifa lañ. Ba mujj am ay bayit yu mu doon def yu am, ba mujj mu am bayit wu mu doon wax ci xelam, mooy bayit wi: taxamaltu amran lastu amliku xattuhu bi axsani wajhi la yaduru wa yanfau. Bi maana yanu naa mbir moo xam ne mënuma ko sippiku ci anam goo xam ne dana jariñ te du lor. Benn bis mu wuti Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu, bëgg koo wax soxlay kilifa yooyu. Bi mu toogee ba tàmbali wax, sëriñ bi ne ko dama laa bëgg yónni ca ñooñee. Daal di tudd ñooñe ñépp, waaye teewul mu mel ne ku bëgg a mottali lam doon wax, naa ko diw nee na nangam. Sëriñ bi ne ko du loolu laa la wax, settiwuma kenn. Ba mu ko waxee loolu la jaaxlem yépp mel ne lu naaw, mu daldi leen jot li la sëriñ bi wax ñoom ñépp. Booba la tàmbali tëjoom boobu moom Sëñ Tuubaa ca ama talsasin, te muy atum 1339, te mat 15 at, te mat 15 fan, astaghfirullah, 15 fan. Am na naar bu ñuy wax Abdullahi, sëriñ bi da ko masa woo mu jóge fañ ko dalaloon ca Lunke ci wetu càmmooñ jumaay Njaaréem di wuy si. Bi mu ñëwee ba jege kër gi, tàmbalee dégg sabuk xalima ak sëriñ bi, mu mel ne daa sosale xalima gi ci noppam, ndax nee nañu sabuk xalima ak sëriñ bi daa nañ toll fu sori di ko dégg. Bi mu agsee, sëriñ bi ne ko Abdullahi, taxaw guddi baaxul nit ñu baax ñi la. Mu ne ko lu ma jotaleeg taxaw guddi? Sëriñ bi ne ko Abdullahi, nekkal jaamu Yàlla. Mu ne cell. Sëriñ bi ne ko neel kuntuhu, bi maanaa nekk, neel nekk naa ko. Mu ne ko nekk naa ko. Sëriñ bi ne ko fii kuntuhul xulfun taba.
Fii kuntuhul xulfu tara mi ngi ci Alfiya Ibnu Malik. Xëy na li tax sëriñ bi di ko ko wax fii, da ko bëgg a xamal ne nekk naa ko doonul lu wér, doonul lu wóor. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na am na goneem gu ko Sëriñ Tuubaa xaadal lahu aw Maxtaar la ko joxoon, mu jaaxal ko lool ndax ñàkk a topp ndigal. Mu jàmbat ko sëriñ bi, mu ne ko idfa billati hiya ahsanu. Mu ne cell, waaye mi ngi wax ci xelam sëriñ bi lu mu war a jublu ci aaya bi. Sëriñ bi ne ko téye ko te farlu ci mbiram ba delloo ko ñoñam, te nga moytu yaraa nga dal la ci. Bi ko sëriñ bi di wax loolu, booba timis jotagul. Bi mu sëlmale timis lañ ko jox ñaari bataaxel, benn bi jëm ci sëriñ bi, benn bi jëm ci moom. Ba mu ko xoolee, ñaari bataaxel yépp lañ doon sàkku mooy nguur soosu ñibbisiwaat ci ay bokkam, defam dëkk ak njaareem sore na lool. Ba mu ko waxee sëriñ bi, mu yéemu lool, ne ko loolu tax ma wax la loolu. Ba mu xëyee la ko daal di waajal delloo ko. Kon dafa mel ne sëriñ bi, sëriñ Alxaaji Mbàkke nee na saa soo xamee ne tudd na Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana, lim ci jublu mooy, bu ne Cheikh Mamadou Lamine, lim ci jublu mooy sëriñ Mamadou Lamine Diop Dagana. Saa su ma ko tuddee ci nett li itam, ci tàmbali ba, ci tàmbali nett li ba, booba ma nga ca téeréem ba ñuy wax Al Minaxul Miskiya fi Xawaarixil Makkiya. Sëriñ bi bi mu nekkee gànnaar, am na benn naar bu mas a dikk ci kër gi sol ay dàll. Bi ko taalibe yi gisee ne kii amul ay teggin, jàpp ko dóor ko ba mu yuuxu ca kaw. Bi sëriñ bi génnee ne kii lu tax mu yuuxu, ñu maase ne def, ñu maase ne tekk. Sëriñ bi ne leen kii daa bokk ci ab daal yi nga xam ne ku leen merloo munta ñàkk mu tàbbi sawara. Ka ko dóoroon doog a jóg di jéggalu sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko mënta ñàkk nga dem ca moom ba mu jéggal la. Kooka daal di ñëw ba ci wetu naar bi taxaw. Naar bi laaj sëriñ bi kii lu muy def. Sëriñ bi ne ko dalay jéggulu. Mu ne ko baax na, man kay rus naa kenn di tàbbi sawara ci xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ngir man. Sëriñ bi radiallahu anhu daa di geestu ña fa teewoon ne leen gis ngeen ko, li ma leen di dénk nag mooy ngeen ami teggiin ci ñépp, ndegam mënu leen a xàmmee ñu mel nii, ndax teggiin dana fegal nit lu bari. Sëriñ bi radiallahu anhu nee na nasaraan bi nga xam ne moo sabab ak génnam, daanaka moo sabab far ay coonoom, ndax bam defee lam man ci ñu toxal ma ba loola am, booba la ay kilifaam mer, ay la ko ay kilifaam mere ba ne moom it mënta ñàkk ñu tumuraankel ko. Bañ xoolee lañ ne nañ ko yóbbu fañ yóbbu Ahmadu Bamba, ñu daal di koy indi Gabon. Nee na bi mu agsee itam la wax kilifa ya nekkoon foofa ne leen sëriñ bi na ngeen tey ci mbiram, ndax moom dong moo sabab sama ñëw fii. Lu ngeen ko war a jox na ngeen ko ko jox. Waxam joojee moo waral ñu bari jëmeetuñ ci man aw ay. Am na ci taalibe yi ku ñuy wax Moodu Masiise Ndaak, daa masa am loolu mi ngi ci Alminaxul Miskiya, loolu ma wax léegi. Daa ma nee na ku ñuy wax Moodu Masiise Ndaak daa masa génn yem ci ak lëg, mu taxaw fi kanamam mel ne ku gëlëm. Mu jël kaalaam sànni ko lëgg, jàppe ko ko, daa di wuti Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu. Te booba fekkoon woon mu jëmoon ci Sëriñ Tuubaa, xelam da ko daj rek. Ba mu agsee fekk Sëriñ Tuubaa toog jublu penku di waare. Mu ne ko sëriñ bi lii ak lëg la. Sëriñ bi yéemu lool, xawawal bati ko tuuti, daa di ne xam ngeen lu fi indi lëggee? Ñu ne ko déedéet. Mu ne lëg gi ñëwul ngir ak neen de, daa ñëw ngir fàttali bisub tumuranke ba ak nim jeexe ci bisub tey jii, ndax bisub tumurankeel ba bisub gaaw la woon, 18 ci jay sasin, te muy 1313. Bisub tey bii di alxames 18 ci masasin, muy 1340. Ak di ma xamal li ma sama borom may ci turam bi moom lëg gi muy arnabu, ndax alif gi mooy al ijaabatu, raa gi mooy ridwanullahi taala, baa gi mooy al barakatu, nuun gi mooy nafon. Ba mu waxee lii ba noppi daal di wax Moodu Ma Siise ne ko na nga jëflenteeg lëg gi nag ni nga xam ne bu la sab noon jàppoon noona ngay bëgg mu jëflante ko ak yow. Mu daal di koy jël, nit ñi tàmbali di ko raay ak di barkeelu ci moom. Ba mu àggee këram teg ko, jox ko lekk, nanguwut a lekk, mu jox ko naan, nanguwul a naan. Mu yóbbuwaat ko ba fa mu ko jële woon, mu di ko fa bëgg a tegaat ndànk, waaye laata muy génn ay loxoom la ne mes, xamul fu mu aw. Loolu mi ngi ci Minaxul Miskiya bu Seex Moodu Lamin Jóob Dagana ba tey. Kon ijaaba mooy ak wuyu, ridwanullahi taala mooy ngërëmul Yàlla sun borom, an nafa mooy njariñ, al baraka mooy barke bu mat zahir ak baatin.
Am na taalibeb Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu Maxtaar lahu bu ñu wax Abdullahi Salim, daa tawatoon tawat ju metti. Ay bokkam ñëw ci sëriñ bi radiallahu anhu ne ko sa taalibe ba daa tawat ba mënta jóg fa mu tëdd, ñu bëggoon nga ñaanal ko. Sëriñ bi alayhi ridwaanu rabbi bind aw kayit ne leen bu ngeen demee na ko takk, bu ngeen demee na ko takk. Bañ àggee mu takk ko daal di wér fa saasa. Ñoom naar yi ñu bëgg a xam sëriñ bi wan turu Yàlla lay jëfandikoo ci turu Yàlla yi, daal di xotti téere ba gis ca min Abdillahi wa xadimi rasulihi ila maradi Abdullahi Salim an uxruj anhu, bi maanaa lii mi ngi jóge ci jaamu Yàlla bi liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama jëm ci tawate Abdullahi Salim ji dalal di génn ci moom. Ñu xam ne sëriñ bi jëfandikoowul wenn tur. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu Maxtaar.